Ci nekk ñu ngi lay nuyu sa tur ak ci sa sant, di la invité ci biir émission La Jeunesse. Tey nag dañoo ñëw fas yéene waxtaan ak yéen ci benn thème boo nga xamante ni bii dañ koy faral di gis ci jeunes yi. Ñu gis ne jeunes yi lu ci bari dañuy utiliser cigarette, di tux, di naan, di ci tegaale aussi tabac. Loolu nag dañ cee fas yéene waxtaan, xool ban solution lañ ci mën a trouver. Bu ko defee nag damay fas yéene waxtaan ceeg sama benn mbokk mi. Bu ko defee dama leen di bàyyi mu présenté, wax moom mooy kan. Sëñ bi, maa ngi lay siyaar.
Oui, soxna si, ñu ngi delloo ziar.
Ñu ngi koy nangu bu wér.
Ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di rafetlu jotaay bi ak invitation bi ak thème bi. Di nuyu mbokki Sénégal yëpp, di nuyu àdduna bi yëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan suñu borom dolli fi jàmm ak xéewal ci àdduna bi yëpp, waaw.
Waaw, tey nag ñu fas yéenee ñëw waxtaan ci li nga xamante ni dañ koo gis, muy ndaw yi nga xam ne dañuy faral di utiliser alcool, di tux, en même temps di utiliser beneen bi ñuy tux daal. Ñuy lay laaj loolu lan moo ko waral, lan moo ko waral ci jamono ji, ndax dañ koy faral di gis lu bari.
Waaw, mais question balaa muy neex nag da ngay jaar ci digg bi, beneen ban bu ñuy tox noonu.
Comme yamba.
Waaw.
Comme yamba, ndax xale yi léegi dañ koy utiliser lu baree bari, ñii ñi ngi tàqalikook seen sago. Waaw, loolu lan moo ko waral ci jamono ji?
Mais loolu nag exact exact comme ni nga ko waxee noonu, mënuñu la wax lan moo ko waral, ndax nit ku nekk yow yaa xam yow li nga bëgg ak li ngay yëg. Moo tax côté boobu noonu am na moom duñ si mën a intervenir, comme lan li ko waral loolu mënuñu ko wax.
Mais nga foog ne aussi tamit du ay problème moo tax, ndax comme ni mag di dundee problème, jeunes yi aussi noonu la ñuy amee problème. Nga foog ne loolu tamit poussé wu leen ñu koy def?
Non, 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 am na ñoo xamante ni bu ñuy dugg si ay tox ak ay naan alcool, affaire yooyu noonu, du leen fekk si benn problème. Am ñoo xamante ni bu ñuy dugg si tux wala ñuy dugg si naan, fekku leen si benn problème. Amaana dañ siy dugg dem ba si biir am ay problème. Bari na, ndax ñun ñëpp ay jeunes lañ, xam na nu mu demee, xam nga si dëkk bi lañ dëkk, ñu ngi dugg fépp di gis lépp. Waaw, mais mënuma ni, mais am na ñoo xamante ni mën nañ ne ay problème moo leen dugal si tux, mais loolu li nga koy gis c'est très rare. Mën nga nekk di tux dem ba si biir am ay problème mu yokk sa tux. En général loolu mooy faral di am.
Mais dañoo gis ne bu njëkk ba c'est rare nga daan gis xale buy tux. Ba léegi boo gisee ci élèves yi sax, ci biir école yi, am na école yoo nga xamante ne bii da ngay faral di gis élèves yi ñuy tux. Loolu daal bëggoon naa ñu waxtaan ci loolu, cause bi lan la?
Mais loolu cause bi tamit boo xoolee li ko waral mooy li si ëpp mooy évolution bi. Xam nga, bu njëkk nit ñi Sénégal fii école yi bariwul, nit ñi bariwuñu, xam nga. Te tamit parents yi ni ñu doon yaree xale yi si kër yi moo waral yow da nga daan dem ba doon magum jëm ba majeur, am yoo xam sax doo ko am fitam, wala am na boo koy dund sax yow outside nga koy dund, doo ko dundee fi nga dëkk wala yooyu noonu.
Waaw, kon mën nañ ne kon, waaw, bu ko defee mën nañ ne kon yar bi moo des ci biir kër gi.
Waaw, éducation de base yi moo des, ndax léegi da ngay dund, mën nga toog ay une semaine doo gis sa doom, wala ngay nekk moo soo ba ngoon si kër gi doo ko gis, doo lijjanti fu mu dem ak fu mu dugg. Yooyu en général mooy indi yenn yi, ndax mën nga yor sa doom mu nekk tout tànk di génn, amaana xam mën na dajeek ñoo xamante ni xam nga amuñu benn éducation bi yooyu mu ñuy ànd ak ñoom, xam nga naan yenn jikko yi day wàlle quoi. Xam am na ñoo xamante ne tamit xam mën nañu dajeek yenn xale yi, xam nga, di leen intégré, xam nga, di leen utiliser, xam nga, di leen loolu di leen pousser ñuy def yenn yi, ndax da nga koy gis. Am na yenn milieu yoo xamante ni boo fa duggee da nga gis ay xale yu ndaw commencé di quinze di tox, te doo xam fu ñu dëkk, doo xam seeni parents, ñoo xamante ni waxuguma la sax 15 ans, ay 12 ans la ñuy am affaire yooyu. Te boo xoolee suñu dëkk bii sax di Thiès, instant bi yooyu daf fi bëri.
Waaw, daf fi bari moom, ndax looloo war a gën a yokkal waxtaan bi nii, ndax dañuy gis ne léegi jeunes yi moom macha Allah dañ koy def lu bari.
Waaw, mais léegi loolu nag, loolu état daf si am ay part de responsabilité yoo xamante ni moom daf ko war a jouer. Mu ngi tàmbalee si école yi, di encadrer booy ay encadrement yu baax, bañ di leen libérer si école yi. Am ñoom boo leen teelee dàq école ñu dem, seeni parents amuñu ay moyens yu ñu leen gérer. Waaw, mën nañu jaaree foofu. Xam am ñoo xam sax si seen biir jàng métier ak affaire yooyu si la ñuy tuxee, si la ñuy defee yenn yi.
Mais léegi pourquoi ñu naan état bi, lu ñëw rek ñu ne état bi, état bi foofu lan moo ci yoonam?
Mais état bi yoonam mi ngi si, ndax état dañ ko dénk.
Responsabilité yu bëri si biir dëkk bi moom lañ ko dénk. Am na si loo xamante ni rôle boo xam moom bu ko joué woon dëgg, amaana yu bëri duñ dal. Autorisation ñuy jaay cigarette, état la. Sàngara, ñoom ñoo joxe autorisation ñu koy jaay, te xam nañu sàngara mooy ndey ñaaw teef yi, cigarette dañ koo sib. Pourquoi ñoom, yow bu ñu la fekkee ngay naan sàngara yi, duñ la wax dara, ñu bàyyi la nga dem. Bu ñu la fekkee ngay tux yàmbaa, ñu jàpp la, tëj la.
Waaw, kon état yoonam mi ngi ci kon.
Yoonam mi ngi si, te ñaar yëpp a bon ci santé. Amaana bële sax moo gën a bon ci santé. Bii amaana am ñoo xam jigu leen, mais am ñoo xamante ni buñ juddoo ba li ñu koy tox te bu defu leen dara, buñ la waxul dañ koy def, doo ko xam si ñoom. Mais ñoom ñoo war a jàppale nit ñi si yenn côté yi, jël seeni responsabilité. Am loo xamante ni bu ñu ko xasee ba imposé ba population bi adapté si rek, après mooy loolu day yomb. Début bi nag mën na metti, coow mën na bëri, mais bu ñu demee ba adapté si, dinañ ne lii kat yéex naa ñëw, lii moo gën si ñun.
Kon yow loolu nga gis ne tey état bu ko defoon tey dina xaw a wàññeeku.
Non, dina wàññi, ndax am loo boo ko gisul mënoo ko def. Am loo boo gisul mënoo ko def.
Léegi da ngay wax ak ñii di la seetaan, jàkkaarloo yow, leer na ma ne dina am koo xam ne jege na état, waxal ak moom, nga wax ko yow sa proposition boobu, luñ ci mën ñu taxaw ko ba loolu wàññeeku.
Waaw, mais ñun comme li ñuy wax, comme ñi nga xamante ne ñoom lañ dénk suñu réew, ah, pour ñu war a doxal, ku si mel ni gouvernement, ñu jël seeni responsabilité si yu bëri, bàyyi yenn maslaay. Ndax boo xoolee comme li ngay wax noonu, ay sàngara, ay cigarette, ay yamba yooyu, ñoom ñoo la gën a xam fi muy jóge ak nu muy def ba dugg si dëkk bi. Ñoom buñ si jëlee seen responsabilité te Yàlla tax rek, loolu dafay jóg. Te am loo xamante ne jeunesse bi nii buñ ko gisul duñ ko def, te dinañ concentré wu si leneen.
Maa ngi leen di fas yéene wonaat beneen kanam. Kii nag moom mooy borom salon bi, mi ngi tudd El Hadj. Salon bi mi ngi tudd Noreyni Coiffure. Macha Allah, yu baax lay def. Képp ku bëgg am coiffure bu baax, muy góor di jigéen, day defar ay rasta aussi, day jaay ay produits, ay dàll, ay parfum et tout. Ku ci bëgg mën ngaa ñëw fii ci terminus, ci côté station bi, nga ñëw fekk si ko fii, dina la defal yu baax. Numéro am dinañ ko affiché ci barre bi. Léegi nag dama koy bàyyi moom mu nuyoo.
Salaamaaleykum soxna si.
Maaleykum salaam, ñu ngi lay nuyu.
Man la El Hadj Noreyni Coiffure, nekk R100 côté Nouveau Lycée.
Tey El Hadj, tey dañ laa dalal ci biir émission La Jeunesse, ñuy waxtaan, ñu fas yéene waxtaan ci ndaw ñi nga xamante ni bii nii dañuy faral di utiliser alcool, di tux, en même temps di ci teg yàmba. Loolu El Hadj, lan moo ko waral ci jamono ji?
Ndaw ñi nga xam dañuy utiliser alcool ak yàmba nga wax. Waaw, xëy na tamit nu ma ko mën a kiiwee sax, xëy na tamit yenn problème yi la, ak ñàkk tamit looy def, ak fréquentation yi des fois di siy jouer quoi. Waaw, ñu gën a éduquer tamit parents yi, tamit gën a éduquer njaboot gi quoi.
Mais El Hadj, nga foog ne tey jii nii problème war na tax xale bu ndaw di am fitug di utiliser alcool baa muy tux ba ciy def naka su dul noonu? Problème jar na loolu?
Non, problème jaru ko, mais xale tamit, xale nga wax, xale àttanul yenn problème yi. Xale moom su amee problème rek, des fois fu ko xelam jox rek fa lay, waaw, fa lay jëm.
Mais des fois ñu gis xale yoo xam ne ñoo ñu ëpp problème te defuñu loolu. Kon lan moo waral ñu koy faral di gis daal? Bari na de.
Ah, xëy na tamit fréquentation yi la.
Waaw, mën nañ ne fréquentation yi la, parce que bu dee dangaa yaay dalaa yar ci kër gi, yar bam la war a yar, nga génn am mauvaise fréquentation, dañuy gis ne mën nga changer kon.
Waaw, mais ba tey tamit fréquentation sooy seet mën na changer, mën na bañ a changer nit. Waaw, mun ngay fréquenter ñu bon te yow sa jëmu doo bon. Waaw, ndax bon moom yaakaar naa ni ay tux ak naan sax taxul nit bon, waaw.
Mais ay tux ak naan taxul nit bon, mais day yàq.
Waaw, day yàq moom.
Day yàq.
Day yàq jeunesse bi, day yàq jeunesse bi, day yàq mental ak temps bu bari tamit. Xam nga nit moom soo amul, soo amee, soo ñàkkee jot daal, lu la neex tamit mën nga si dugg quoi.
Kon tey man dama lay am beneen bu ma lay laaj, ndax daa mel ne laaj bi ba tey ñëwoo ci tax, ndax bu fekkente ne dañuy gis xale yu bari di tux, foofu nan lañ amee fitug di ko def?
Xëy na dañ koy gis.
Soit dañ leen kaa autorisé, soit état da cee am na ci part de responsabilité, wala daal lan la?
Man daal bëgg naa comprendre.
Waaw, état moom am na si part de responsabilité. État moom am na si, ndax état xam na ñu fiy dugal tux moom, war na ko xam quoi. Sàngara si tamit, état xam na fi ñu koy jaayee. Fi ñu koy jaayee yooyu ñuy seen kii yooyu, état mën am na si droit dem tas ko, waaw. Wala ku si nekk moo def la alamaan bu kii quoi, bu metti.
Sévère.
Waaw, alamaan bu sévère, bu metti.
Kon tey El Hadj, gis nga ne tey état mën na xeex loolu, fexee tëj boutique yi koy jaay, fexee buy duggati ci réew mi mu dagg ko ba dootu ci ma mën a dugg. Kon loolu defe nga ne gis yaakaar nga ne état bu daggee loolu yépp, cigarette mën na wàññeeku fii ak tux bi ak yeneen ak yeneen?
Non, cigarette moom yaakaar naa ni mënut a wàññeeku Sénégal.
Mais day lore, day lore. Day lore.
Day lore ndax luñ ci bind ci paquet bi.
Waaw.
Waaw.
Ku màgget, ku feebar.
Waaw.
Te déjà ñu ne boo koy utiliser sa poumon yi day yàqu.
Ah, ñoom ñoo la gën a xam loolu di, ñoom ñu koy def. Waaw, nañ seeral cigarette si def paquet 5000 xëy na.
Mais nga defee ne tey jii nii ni ñuy fekkee benn dealer tëj ko. Tey bu ñu fekkoon ku yor cigarette di ko jaay, buñ ko sanctionné, loolu mënut a wàññeeku fii?
Loolu, ah, loolu moom gëmu mu wàññeeku de cigarette, ndax cigarette yaakaar naa ni ak dealer, ñiy jaay cigarette ak ñi dealer du benn. Waaw, dealer yàmbaa lay jaay quoi.
Mais tey Mais imagine toi bu dee da bu daan da nga naan tux cigarette, boo demee ba cigarette bi dépassé la, da ngay fas yéenee jël beneen bu mag bi.
Bu mag bi.
Ah, bu mag bi, bu mag bi kay, boo demee ba cigarette bi sàppi la. Ndax tuxkat yu bari ci cigarette lañ njëkkee.
Non, bëgg-bëgg la rek. Mën ngay tux cigarette te doo tux bu mag bi, mën ngay tux bu mag bi tamit te doo tux cigarette.
Mais nag xale yi léegi dañoo dépassé ay cigarette yooyu, léegi dépassé nañ niveau boobu de.
Bu ñuy Góor ñeeg jigéen ñi.
Xale yi ma gis léegi. Waaw, góor ñeeg jigéen ñi.
Waaw, am na jigéen ñoo xam ne dañuy laal bu mag bi.
Waaw.
Ah, di laal.
Te ay ndaw la ñuy doon, ndax boo demee ci boîte yi, man duma fa faral di dem, mais damay gëstu.
Sooy seet ñëpp, sooy ñi koy laal ñëpp amuñu, sooy seet amuñu 35 ans.
16 ans rek.
Ay 16 ans, 18 ans, 20 ans, 21 ans, 22 ans, maximum 25 ans.
Yow tey loolu tey souhaité nga sa doom di ko def?
Non, ñaanuma Yàlla nag sama doom def ko. Waaw, sama doom moom ñaanuma Yàlla mu nekk si yooyu noonu.
Kon léegi soo amee looy wax, lan nga war a wax état? Ndax yow xam nga ne ñaanoo Yàlla sa doom di ko def, lan nga mën a conseiller wala lan nga mën a wax jeunes yi wala lan nga mën a woo ci état mu jàppale la ci ba loolu dakk fii?
État mu employé jeunes ñi rek, wutal leen ay employé des jeunes yu baax. Waaye financer jeunes yi, xam nga jeunes yi su ñuy xëy bañ a am temps, yaakaar naa ne duñ dugg si yenn yi. Soo xëyee suba dem dóori waar, nekk si li nga nekk, balaa ngaa wàcc guddi, yaakaar naa ne soo ñëwee doo am temps wu tux wala temps wu fréquentation.
Ak éducation bi ci école bi, ndax école bi moom léegi yombal nañ ko élèves yi, dañuy grève rek, te élève bu ci jàngul yaa ngi xalaate def naka su dul noonu.
Mais élève bu si grève tamit doo dem sa kër, da ngay dem toog benn jataay, xam nga foofu lay commencé quoi. Élève bu si jàngul yaa ngi wut jataay boo toog.
Kon mën nañoo conseiller état.
Tamit, waaw, état tamit xool jàngalekat yi bu baax, seen ñaxtu yi mu jéem ko daggal quoi. Waaw, lu ñuy soxla ñu toog négocier, toog waxtaan ne ko, waaw, dinañ trouver solution.
Waaw, kon mbokk yi, yéen a ko déggandoo, ku ci nekk rek sa xalaat ngay waxee, sa xel ngay demee aussi. Waaye nag ñu ngi woo état chaque jour, état rek lañ mën a woo. Ñun jeune bi, ñun jeunes yi ñoo lay woo, di la woo, ndax am na ñeneen ñoo xam ne sànku nañ te bëgg nañ aussi ñu ñëwaat ci ñun, te loolu yow rek yaa ko mën a dakkal. Yow état, ñu ngi la si woo bu baax a baax a baax. Fépp fu cigarette di jaayee ba alcool di fa jaay, foofu am nga fa accès, boo ko interdit rek kenn dootu ko defati. Ñu ngi la ciy woo. Bu ko defee maa ngi lay bàyyi nga tàggatoo.
Waaw, maa leen di gërëm, di leen sant bu baax ci invitation bi. Oui, di sant suñu jëriñ bu njëkk a wax moom it. Waaw, di sant ñëpp daal. Waaw, di sant DJ Crazy, di leen gërëm yéen ak yow mu waral invitation bi. Oui, maa ngi lay gërëm bu baax.
Di la jox wàccuwaay bi.
Aussi ñu ngi lay sant di la gërëm, ndax li yombul, ñëw ba ci place jàmbur aussi bu